Bu la xamoon.
Non, du bu ma xamoon du ma jël sax.
Prince, Lac de Guiers nee na boo ko xamoon doo ko jël.
Lac de Guiers, da ngay xaar. Man fu ma teg sama bët amul yow yaa koy téye. Fu ma teg sama bët du yow yaa nga fay teree dem. Fii laa la koy waxee, waxaat la ko si biir gi bi, daanaat la, waxaat la ko.
Lac de Guiers, dama gis ne Prince dafa yëg boppam ci sa diggante ak moom, ak ni Lac de Guiers mel, ak fi Lac de Guiers toll, ak ni nga mel, ni nga nekkee champion. Boo déggee xale bu la ñemee nii ne moom tànk kanam du fekk si bu ginnaawam, ak ni Lac de Guiers mën ci biir géew ci wàllu xeex ak bëre, noo koy jàngatee?
Waaw, mais Fadam, da ngay xool ñi may bëri rek. Képp ku ci war a dajeeg Lac de Guiers 2 nii nga koy ñemee.
Waaw.
Mais buñ duggee ba ci biir géew gi dina wute de.
Da ngaa jàpp ne Prince mi lii mu wax ni buñ duggee ci géew bi du ko def?
Ah waaw, baax na.
Lac de Guiers, nga dégg xale bi ne tànk bu fekkam bu kanamam du fekk si bu ginnaawam ci wàllu xeex, ak ni Lac de Guiers mel ci xeex ak bëre. Bu fekkee ne Prince suul na ay tànkam jàkkaarloog yow, fan la ci làmb mën a jëm?
Yow yaa gën a xam ne du suul ay tànkam.
Man maa gën a xam ne Prince bi du suul ay tànkam.
Du suul ay tànkam naa day xeex ak man de, déedéet, du ko def sax ah.
Prince, Lac de Guiers nee na doo suul say tànk jëflante ak moom.
Fadam, ba ma dalee bëre ba tey.
Musoo arrière.
Musuma arrière, musuñu ma jox avertissement. Bu indaale na indaale seize bi laay damm, day rëpp force, day jaaxaan.
Laa ilaha illallah.
Lac de Guiers.
Waaw.
Champion la, ndaanaan la.
Waaw.
Nga koy nangul.
Waaw.
Waaw, mais duñ ko bàyyi xel si dara. Ñun ay doomu Pikine lañ. Yaroo ginnaaw raay, juddoo fa ba toll nii, kon mënuñu na ragal.
Mais mu dugg Pikine, yàgg fa am ay champion yu mu fa daan. Dugg na Pikine, am fay grand champion yu mu fa daan. Tey ji combat bi, loo ciy wax waa Pikine? Combat bi nga jël nii, lan nga ciy wax Pikine en général? Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé, Sokh, lan ngay wax ak jeunesse su Pikine? Lan nga leen di wax ci combat bi nga jëm?
Man waa Pikine ñoo tax may bëree. Waaw, ñoo tax may bëree. Di leen bëre waaleel, di leen entraîner si lépp, ndax damaa bëgg a yóbbu drapeau si kaw a kaw. Di bëre waaleel jàmbaar yi ne sama ginnaaw bu baax, lu ne la ñuy daj ci man. Yàlla nañu Yàlla yóbbu si bis bi ak jàmm ak salaam.
Lac de Guiers, boo comme tey jii nga dégg espoir bu mel ni Prince mu wax tey jii kàddu yi tey jii, xamal nga ma ne ma li mu lay wax nii ak li muy def ci biir géew du benn. Bu fekkee ne Prince, sama dernier kàddu mooy suul na ay tànkam pour jëflante ak Lac de Guiers numéro 2, lan la ci làmb mën a gañee?
Waaw, dégg naa ay kàddoom bu baax a baax. Dañ koy rafetlu nag. Mooy li ma la wax léegi léegi rek, da ngay toll ci mbir, il faut nga wone sa bopp, te dama koy nangul. Rakk la, manque ma de respect benn yoon. Gis nga, wax bu rafetee rek dañuy sawar pour may la sens, te wax gi muy wax nii dañ ko koy nangul. Mais déggoo lu ma la wax, dama ne la bu ñu duggee ci géew gi, lépp lu mu wax la koy fàtte.
Bu duggee ci géew bi.
Lépp lu mu wax la koy fàtte.
Dama gis ne da nga aay ci génération bii, génération yi da ngay aay ci ñoom.
Non, c'est pas question dama ay ci génération bi sax, mais génération bi damay am mbégte may ko chance.
Ndeysaan.
Waaw, surtout moom mi ah, parce que bëggoon na combat bi taxaw bu yàgg, mais chaque jour que jëfee rek, boo déggee waxam rek, yow sa bopp da ngay am envie sax may ko.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, du la dépassé ci benn boor. Mais dafa am ñoo xamante ne bu ñuy communiquer sax, bu ñu waxee rek doo am envie sax may leen sens. Yaa ngi dégg, mais moom comme Yàlla def na ne wax na wax yëpp jaar na yoon, am nañ envie may ko sens. Mais dama ne la, ba fu muy mujj.
Waaw.
Mu duggee ci biir géew lépp lu mu wax da koy fàtte.
Dinañ ci ñëwaat. Yaakaar naa ne loolu am na solo. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi toog ñëpp, suñu mbokku média bi nga xam ne ñoo fi toog, di félicité waat Baye Alé Ndiaye. Li tax ma koy félicité chaque jour mooy nit bu la defee noo warta mel, saa yu taxawee ci ay mbiram da nga ko war a def nu mu mënta mel. Baye Ndiaye xeebuñu maag buur, ndax man su ma taxawee fii maag buur daanaka benn lañu. Fi mu ñu teg ci wàllu liggéey bi, ci wàllu conseil, doomu aadama bu la yéenee nga mel ni moom, da nga ko war a jàppee comme kenn. Te Baye Ndiaye dafa bëgg ñu mel ni moom. Di félicité yeneen promoteurs yi ku mel ni Mansour Ba, nii ñu Baye Ndiaye def noonu la ñuy def ci wàllu liggéey. Di ko nuyu baax, di ko ñaanal jàmm. Mais Baye, dama bëgg ngeen xam ne amul kenn kuy ànd ak moom di dellu ginnaaw. Ñun bi ñu dalee ànd ak moom ak léegi ci wàllu média, day woo sponsor na ko jàppaleel ñu kii. Bëri na sponsor yi ñuy liggéey wala ñuy communiquer ak moom, la ñu am ci sponsor yi moom la, ndax moom la sponsor yi wóolu, moom moo am ay produits am. Lu liggéey ak lépp, sponsor yi jël ay millions. Nekkul làmb yëpp la ñuy wax, waaye ku ñu fay ci liggéey, ndax liggéey li ngeen yor nii fu làmb ak yéen la. Bi Mën nañoo def ñu mel ne ci àdduna bi. Yàlla bu la Yàlla boole nga mel ni ku mel ni. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, kooku mooy Fadam, ñu ngi koy féliciter bu baax a baax. Mais Modou Anta kaay, mais problème bi mooy Lac de Guiers, Pape Sarr, su ma ko waxul àq lay doon yóbbante. Lac de Guiers, Pape Sarr nee na bu ndamu Sénégal bi neex, victoire coupe bi, ba nga fàtte ne da ngay daanu. Nee na lu mën a xew, Prince da lay daan. Pape Sarr yaa ko wax de. Voilà, nee na da ngay tëdd. Acca Mourad.
Jërëjëf Babacar, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax. Maa ngi nuyu ñaari champion yi, ñoom laa fekkoon. Papa Ali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Lac, maa ngi lay nuyu. Prince, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen siyaare. Am naa ay question yu yaatu pour yéen. Am naa benn question nag pour Baye Ndiaye. Da nga am combat boo xamante bi nii c'est la première fois ñu wax ne Prince am na combat, parce que combat yu ci ëpp yépp dañ doon wax naan Prince mooy favori ci combat bi, ci combat yi nga génn yépp. Léegi nag am nga champion bi nga xam mooy Lac de Guiers numéro 2, te Pikine mbër mësu ko faa daan ba toog ci kawam. Eumeu Sène moo ko daan, ñuy laam-laamee, mu daan Mansour Diop, daan Eumeu Sène aussi ci dernier combat bi, daan sa mag Boy Niang numéro 2. Est-ce que loolu amul dara dara lu muy joué ci combat bi? Abou Ndour, yaa ngi ree de.
Waaw, Modou Anta, comme nu nga ko waxee rek, dugg na Pikine am fa ay défaite, dugg na Pikine am fa victoire. Waaw, kon kele baa ngi Pikine ba tey, xam nañ ñuy bëre ak moom.
Kan moo lay jox kele bi biir Pikine?
Déggoo lu ma la wax, comme nu ma ko daan waxee rek, champion yooyu yëpp, Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène, dañuy toog ñu waxtaanee ko, ñu jox ma kele victoire, ma dem jëli ko. Sa combat noonu lañ koy defee. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, ñoom ñu si am combat ñëpp, yal na leen Yàlla may ndam. Ñu si amagul combat, yal na leen Yàlla may combat.
Dañu gis ci xale yi may chance yépp, parce que ba muy may Papa Sow chance fii la tolloon, Boy Niang fii la tolloon, ba ci Ada Fass. Mais dañu gis ne communication bi ñoom ñoo ko doon yor ba ci Siteu, mais le jouru làmb ji day nangu communication bi def ci poosam, jël ndam li yóbbu. Est-ce que le jour du combat bi du demee noonu wala?
Man Modou Anta du ma mbër yooyu. Waaw, man si digg géew laa gën a nekkee ak wala si làmb, parce que dafa nekk loo xam ne dama ko dund, xam ko, ay nit di ma si jàppale, kon du ma am xel ñaar si dara. Géew ga lu raw lu may def fii laa fay def.
Ok, sa côté xeex, gis na ne Prince du mbër bu mën a xeex, waaye mbër bu ko dóor mu fayu. Te gis na ne adversaire bii nga am, bépp adversaire bu mu am, boo dëggalee boppam ardo day am. Combat bi daawoo arrière, da nga daa dëggal sa bopp, dox ci sa kaw adversaire. Loolu mooy continuer wala day am changement ci diggante bi?
Waaw, làmb la, dañuy bëre, dañuy xeex. Làmb ji lu mu laaj rek dañ koy def, mais du ma ko moytu si dara, waaw.
Fu mu taxaw nga fekk ko fa.
Làmb la daal, wóolu naa ñu ma àndal, lépp luñ ma wax loolu laay appliqué, dem sama yoon.
La dëgër, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, sama xarit bi.
Maa ngi lay fay.
Dañu gis ne da nga am xale bu mën a bëre nag, xale boo xamante bi nii du xaar dara ci làmb. Bu arbitre bi sifflé day dox sa kaw, te bu la jàppee bokkul ci mbër yi jàpp di déglu, day jàpp def kele. Est-ce que bu defee kele dara mënta xew foofu?
Waaw, Modou Anta, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, wax nga lu am solo, ah, parce que tey ñun duñ ko bañal, champion la, champion la boo xam dañuy sawar may ko li nga xam ne mooy loxo. Mais dama ne sànq wax naa ko, waxaat ko, répétition bi nag bëgguma ko, mais dinaa la ko mosal yow. Nee na la bu ñu duggee bi ci biir géew gi, lépp maa koy téye sama loxo ci kàttanu Yàlla, incha Li fa xew maa koy téye sama biir loxo.
Bu ngeen duggee ci digg géew bi. La amoon sa digganteeg Siteu, arbitre bi sifflé, fu mu taxaw nga fekk ko fa, di nga ko def Prince mi.
Nañ bàyyi bañ arbitre sifflé nga xool. Bu arbitre sifflé.
Waaw.
Di nga xool diggante Prince ak Lac de Guiers 2 nu muy demee, incha Allah. Ndam rek ci kàttanu Yàlla.
Mais bu arbitre sifflé, fu mu taxaw nga fekk ko fa.
Bàyyi ba arbitre sifflé.
Prince.
Lu mu wax nii, bu mu si dellu benn baat. Ndax man du ma mbër buy arrière.
Yéen laay déglu de.
Lu mu wax, bu mu si dellu benn baat, man du ma mbër buy arrière. Loolu yow lañ koy wax.
Maa leen di déglu, bu ngeen paree ma ñëwaat.
Ah waaw, baax na, loolu gën naa neex de.
Déggoo lu ma la wax, koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm ñi ñuy jàppale bu baax a baax.
Prince, ñëwal, ñëwal.
Koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Lu ñu doon def dara duñ ko changé. Conscience tranquille, ñëw bëre, sëgg jàpp sigi mu jeex.
Nee na sëgg jàpp siggi mu jeex.
Est-ce que Prince xam na ku muy waxal? Man loolu ba léegi loolu lay inquiété wu fu mu ne nii. Est-ce que moom ki muy waxal moom xam na ko ba mu naan sa sëgg jàpp siggi mu jeex? Man question boobu lay posé wu fu mu ne nii ah.
Du Lac de Guiers dina tax ngemb rek. Jeex na taax.
Ah waaw, baax na ba booba incha Allah, yal nañu fi Yàlla bàyyi.